Yaasin ba mu jotee hôpital bi, mu wax leen ne leen ñëw leen gaaw, instant yi mi ngi toll ci dund ak dee. Ba mu waxee loolu ba pare, mu coupé téléphone bi tee ko. Waxtu yooyu Lamine mi ngi woon ci wetam, meroon lool. Mu wax ko ne ko: "Yow, kañ nga am audace ma lay wax te doo def?" Ni muy nekkee noonu di ko song. Yaasin nekkoon di yuuxu ci kër gi, daaneel palaat yi nekkoon foofu noonu yëpp. Ñu jékki-jékki seen fenêtre waañ bi ubbeeku. Mu amoon benn dëkkandoo bu doon yër na doon wax naan: "Lan moo xew fii?" Waa mbedd mi nga xam ne déggoo nañ bruit bi ak coow li, ñu tàmbale woon di dugg ci kër gi benn par benn. Boobu Lamine mi ngi taxawoon def tekk di xalaat ban stratégie la war a teg. Instant yooyu noonu ñi ngi doon wax ak moom, wante xelam nekku fi woon. Yaasin ci côtéem moom, ba dëkkandoo yi tàmbale woon dugg ci biir kër gi, mu xawoon a am mbégte. Mu doon wax ci xelam naan rëcc na. Boobu Jatu mi ngi tëddoon ci suuf di xoole, mënul woon def dara. Ci waxtu woowu lay doog a comprendre ni kan mooy frère am dëgg-dëgg. Waxtu woowu lay comprendre ni magam jooju di Lamine du nit ku baax. Lim doon wane noonu ci mbedd mi xaajul woon bay am jikko boobu. Wante tamit ci même waxtu woowu lay doog a xam ni Yaasin yàgg na souffrir ci kër googu. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, ambulance bi gaare woon ci buntu kër gi. Ambulancier yi duggoon ci biir, tàmbale woon di xool ndaw si. Mu amoon benn ambulancier bu ñëw ba ci Yaasin, laaj ko ne ko: "Madame, est-ce que mën naa xam li xew? Xamoo leen ba xam daa am lu mu naan wala yu mel noonu?" Yaasin ni muy demee noonu bay wax, Lamine tey loxoom bës ko, xëcc ko ci ginnaawam, njëkkantu di wax ak officier bi. Ci la leen waxee ne leen: "Man ak moom ak sama jabar dañoo taxawoon di waxtaan, mu jékki-jékki daanu ci suuf. Ba nii mënuñu laa wax lan moo xew, ndaxte affaire yi dafa gaaw lool." Lamine nekkoon di yërëmtalu, doon leen waxaale naan leen: "Sama doomu baay la, jàppale leen ma ngeen sauver ko." Officier bi tontu ko ne ko: "Monsieur, dinañ def lépp lu ñu mën pour mu jógaat." Mu wax ko ne ko: "Ci yéen ñaar, kan moo ci ànd ak moom?" Avant officier bi di pare lim doon wax, Lamine njëkkantu wax ko ne ko: "Kii sama raq la, kon man maa ko war a gunge." Wante Yacine dafa avancé ba ci officier bi, fas kanam gi, croiser les bras. Mu ne ko: "Déedéet, man maay dem." Lamine xool ko, xam ni jabaram instant yooyu soppeeku na. Instant yooyu noonu mu xamoon ne amoon na lu yeewu woon ci moom. Ci lay doog a xamee ni waxtu yooyu mënalatu ko dara. Ragal gi ko ragaloon noonu dañoon na carrément. Ba nga xamee ni Yaasin dugg na ci biir ba oto bi dem, Lamine nekkoon ci kër gi di jaabante. Dëkkandoo yi waroon ko di ko laaj lan moo xew ci kër gi. Instant yooyu noonu mu xamoon ni su deful dara dina am ay problème. Ci la demee ci dëkkandoo yi benn par benn di leen expliquer. Mu nekkoon di leen sàkku pour ñu ñaanal ko. Mu doon yërëmtalu, doon leen wax naan leen: "Sama kër instant yi xawma lan moo fi ne." Mu wax leen ne leen: "Ñu bari ci yéen, yéen a ngi laaj sama soxna lan moo ko dal. Yéen a ngi naan dafa soppeeku, waxalatul ak kenn. Am na sax ñu may dégg ñuy wax naan dafa siis ak yooyu. Jot na nag ngeen xam dëgg gi ci moom. Ay weer a ngi nii ma leen di laqatu di ko faj, sonn ci moom lool. Dama bëgg ngeen bañ koo mere, ndaxte li mu nekkee nii tayu ko. Xelam ci boppam moo dem, maanaam dafa dof." Dëkkandoo yi nekkoon foofu noonu yëpp, ku ci nekk taf sa gémmiñ. Seen kanam triste woon lool, ñu yërëmoon Lamine. Lamine doon yeggale waxam, wante tamit di jooy naan: "Temps yi nii yëpp ñi ngi nekk di jaabante hôpital fan. Su tanee tey, suba mu tàmbalewaat. May sàkku ci yéen ñaan, ndaxte instant yi soxla naa ko lool." Dëkkandoo yi ku ci nekk di ñëw ba ci moom, te mbagam di ko encouragé, doon ko wax naan ko: "Instant yi li ngay dund metti na lool." Ni muy nekkee noonu di jooy di defaale ay tappaleem, mu génne woon benn mouchoir di fomp ay rongoñam. Ci la jékki-jékkee wax ne: "Même sama doomu baay bi nga xam ne dafa jékki-jékki rek daanu, Yaasin ci boppam moo defoon ci jiwam benn poson bi nga xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee." Mu wax leen ne leen: "Instant yi dama waaru te xawma lan laay def." Teg ci mu doon yokk ay jooyam. Nit yu nekkoon foofu noonu yëpp ñu gëmoon ko, teg ci yërëm ko. Am ñu doon wax naan: "Yóbbu ko hôpital fan nga bàyyi ko fa ba mu wér, ndaxte wóorul." Ñi ci des doon ko proposé ay yenn sëriñ. Ñu nekkoon di wax naan: "Soo leen ko bàyyee nii, mun na rey waa kër gi yëpp." Waxtu yooyu coow li bari woon lool ci kër gi. Ku ci nekk di wax sa xalaat ci mbir mi nga xam ne dara amu ci woon. Lamine jékki-jékki dugg ci toilette yi. Mu nekkoon di wax naan: "Éliminé na obstacle bi ma doon gêné. Léegi lépp lu mu wax kenn du ko gëm. Instant yi lenn rek moo ci des, muy ma jéem koo génnee kër gi, mu abal ma benn yoon." Mu doon ree, doon wax naan: "Lan moo tax defuma lii bu njëkk?" Ci hôpital bi, ambulancier yi yegsi woon nañ ci hôpital bi ba médecin yi tàmbale woon seen liggéey. Instant yooyu noonu ñu nekkoon di xool lan moo ko dal, lan moo waral mu nekkoon ci état bi mu nekkoon noonu. Waxtu yooyu Yaasin mi ngi doon jaabante ci accueil bi. Instant yooyu kanamam triste woon, mu jaaxle woon lool. Moom waxtu yooyu mu nekkaloon ak jëkkëram jooju ci waañ wi, tegoon na ay stratégie wam ba pare. Mu échangé woon kaasu jus yi bëggoon jëkkër ji naan propre piège am.
Wante Jatu foqale gi mu foqale woon yàqoon na plan am bi yëpp ba indil ko instant yooyu ay problème yu gën a rëy. Waxtu yooyu Yaasin mi ngi tiitoon mendum xaritam génn àdduna. Jatu nekkoon nit ki nga xam ne moom rek moo ko comprendre woon. Moom moo xamoon li muy dund ca kër ga te it moo ko daan jàppale ci lu bari. Moom 2 fan yooyu noonu yëpp ci hôpital bi la fanaan. Depuis li xewoon noonu la gëjoon këram. Jatu mujjoon a yeewu, wante instant yooyu mi ngi feebaloon lool. Yaramam diisoon, mu sonnoon, wante tamit mu doon yëg ay mettitu biir yu tar. Ba mu tourné gis Yaasin, mu xawoon a am mbégte. Mu teewoon loxoom seere ko bu baax a baax ne ko: "Xanaa doone ma jus bi moo ma def lii?" Yaasin yëngal bopp bi def ko siiñu waaw. Waxtu yooyu mënul woon wax ndaxte xolam mi ngi jeexoon tàkk. Ba pare propre doomu baayam moo ko defoon lii ni mel. Instant yooyu xamul woon nan la ko koy waxee. Si noonu Jatu wax ko ne ko: "Bés boobu Lamine woowoon na ma ne ma ndékki gi bu si laal dara. Wante li ma jaaxaloon si mbir moomu mooy Lamine musuma woo téléphone di ma wax lii ni mel. Yoonam nekkul woon si ndaxam maa ngi lekkam déet. Bés boobu dafa bëggoon ma ñëw fekkee mbir yi te yaakaar naa ni yow yaay kim doon visé." Yaasin ba mu déggee loolu ay rongañam tàmbale woon di génn. Jooyul woon na xam dafa tiit. Mi ngi doon jooy na xam am na ko comprendre histoire gi mu doon dund noonu. Même médecin yi ba mu leen waxee lii ni mel gëmuñu ko woon, ndaxte ñoom gisuñu benn poison bu feeñ ci yaramu Jatu. Wante tamit xamuñu instant yooyu lan moo doon problème am. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Yaasin jubali woon direct police porter plainte. Policiers yi ñu waroon a jël plainte am, wante dañ ko waxoon ne ko dinañ def seeni recherche. Suñu demee ba am lu leen leer ñu doog a jàpp jëkkëram jooju. Yaasin lenn la xamul woon muy police boobu noonu mu demoon naan day porter ji plainte. Xamoon nañ jëkkëram bu baax te commandant bi xaritam la woon. Loolu taxoon mu woowoon direct Lamine ne ko: "Lan nga joteeg sa soxna ba muy ñëw fii naan dalay porter plainte? Wax na ma ne ma danga ko bëggoon a posone. Nee na ma tamit ne moom mucc na si, wante sa propre rakk moo daanu si piège bi. Wax na ma tamit ne ma am na ay preuve si téléphone am, te tamit wax naa ko mu indil ma ko." Si la ko Lamine tontoo ne ko soxna soosu wérul. Temps yi yëpp mi ngi nekk di ko yóbbu fan di ñëwaat. Instant yi ñu toll noonu xelam dafa dem. Lamine ba mu coupé téléphone bi mu nekkoon di jaabante si kuuru kër gi tiitoon lool. Teg si di wax naan: "Kii ban preuve la yore si man?" Li muy nekk di gën di wër téléphone bi gisu ko, muy gën di mer. Ba nga xamee ne benn waxtu yooyu jàll na, Yaasin di doog a yegsi si koñ bu mu dëkkoon. Wante ba mu gisee ay dëkkandoom liñ doon comporté wee mu jaaxle woon lool. Mu doon wax ci xelam naan: "Lan moo xew ba ñii di comporté wee nii?" Dëkkandoo yi ñenn ñi bañ ko gisee ñi ngi doon dàq xale yi ci biir kër gi, doon ranger seeni bagage toppaale si. Wante tamit ñi ci des ñi ngi taxawoon di ko xool di yëngal seen bopp naan ndeysaan. Instant yooyu ñoom ñëpp ñu foogoon ni dafa dof, wante tamit ñu foogoon ni ku violent la, ku dangereux la. Ñu doon wax naan kii waruñu ko bàyyi muy taxawalu ci mbedd mi, ndaxte képp ku mu faat ci mbedd mi yow yaay perte. Yaasin instant yooyu noonu mi ngi doon dox wante comprendre woon dara ci lu xew. Ba mu duggee ci biir kër gi, mu gis ni jëkkër ji mi ngi toogoon di ko xaar ci biir salle bi. Lamine instant yooyu mi ngi façon kanam gi ba mu sens. Ba jabar ji yegsee mu wax ko ne ko: "Ah ok, danga maa bëgg a yàq. Est-ce que xam nga ni li nga bëgg a def nii soo ko defee li la ci mën a fekk? Instant yi ñu toll nii wax naa ñëpp ne wéeroo, te soo continuer ni nga mel nii dinaa gën a yàq sa àdduna. Sama avocat doon naa waxtaan ak moom sànk rek. Te tamit dafa mel ni dëgg-dëgg xamoo man maay kan. Fi ma toog laay toog di xam lépp li nga def ci dëkk bi. Loolu tax ma xam ni demoon nga police naan danga may porter plainte. Doon wax naan dama la bëggoon a empoisonné. Ñuy wax nga naan ma am nga ay preuve." Yaasin xool ko yëngal bopp bi ne ko: "Ci sa biir wax yaa ngi wax naan dama laa bëgg a yàq. Yow mi yaa yàq sa bopp ba pare." Lamine ñëw ba ci moom jege ko yuuxu ko ne ko: "Foog nga ni soo waxee benn affaire dinañ la gëm?" Mu nekkoon di ree ca kaw a kaw naan ko: "Instant yi ñëpp foog nañ ni danga dof ba pare. Jaxaseeg naa la ak say xarit, dëkkandoo yi ak bépp nit bi nga xam ni jege na la, même sax sa baay bi la jur. Lii nii yëpp tracé woon naa ko bu yàgg, xaajagoo sax bay comprendre. Sans man doo dara. Te li ma lay wax nii soo ko xamul suba ngay comprendre. Soo bëggee noppalu nag dama bëgg nga génn ci samay mbir. Soo ko defulee rek di nga màtt say baaraam." Yaasin lijjantiwu ko, mu tourné woon ko ginnaaw di dem yoonam. Wante Lamine daf ko téewoon nangu portable bi nekkoon ci loxoom. Mu sànni ko ci suuf ak doole dëggati ko ba mu yàqatoo. Jël portable bi dugal ko ci biir chaise anglaise bi ndox mi jàllale ko. Mu ñëwaat ba ci jabar ji di ko ree ne ko: "Xawma ban preuve nga amoon ci man wante lépp yàqu na." Mu doon dox di dem di ree wóolu boppam lool. Moom waxtu yooyu xamul woon ne preuve yi ba léegi ñi ngi existé, ndaxte Yaasin mi ngi ko dugaloon ci benn carte mémoire denc ko. Jabar ji sukkoon ci suuf nekkoon di jooy jooy yu méttee métti.
Ndaxte instant yooyu noonu photo yaayam yi mu yoroon yépp ci portable boobu la nekkoon. Souvenir yooyu noonu mu ñàkkoon moo waraloon mu nekkoon di jooy jooy yu metti yooyu. Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu nga xam ne Lamine génnoon na kër gi ba dem yoonam. Yaasin fu mu toogoon noonu jóge wu fa woon. Waxtu yooyu kanam gi mi ngi saddoon. Mu doon mel ni kuy soog a yeewu. Mu toogoon benn place, yaramam dee. Instant yooyu mu nekkoon di xalaat lan la war a def. Moom xamoon na ni Lamine dafa bari woon connaissance. Ci dëkk boobu mu nekkoon dafa xaritoon ak policier yeeg gendarme yi. Mu xamoon ne xeex boobu moom kese mënu ko woon a xeex. Ci la jëlee téléphone fixe kër gi, woo benn xaritu benn bakkanam bu ñuy wax Soda. Yaasin ak Soda dañoo yàggoon lool. Ñoom ñaar ñoo foowandoo depuis ba ñu nekkee xale. Ba ñu demee ba nekk jànq it ñu daan ànd. Ñoo defandoo université. Wante tamit ñu amandoo diplôme. Moom Yaasin mu defoon formation pour nekk professeur. Soda demoon école police doon fa def formation am. Ku si nekk jëloon sa yoonu bopp, wante loolu taxul woon ñu bàyyante. Daan nañ déggante lu bari, parfois ñu gisee. Ñu jege woon lool, mel ni ay seex yu bokkoon ndey ak baay. Wante ba Lamine taqee Yaasin la loolu noonu yëpp deñ. Xaritam boobu di Soda la ko njëkkoon a tere. Wante tamit si kooku la njëkk a yëkkatee loxoom di ko dóor. Loolu taxoon Yaasin mujj woon koo bàyyi. Daanul woon jël ay appelam. Wante tamit Soda moom ba mu mujjee ci kër gi lañu xuloo. Yaasin li mu defoon noonu bokkoon na si li ko gënoon a metti si àddunaam. Muy xaritam boobu seen bàyyante ni mu ñaawee woon. Mu si daan xalaat suba ngoon. Wante tamit daan si jooy lu baree bari. Soda ba mu ko décroché ba mu wax ko man la Yaasin, mu wax ko ne ko dafa am ay problème te mën na see faatu. Yaasin ne ko ku ma waxtaan ak dooma gëm te tamit dooma comprendre. Mu wax ko ne ko wante yow mi nga xam ne yàgg nañ te xam nga sama jikko, su ma la expliquer war ngaa mën a comprendre. Mu ni ko dama bëgg ñu gisee ma nettali la histoire bi ni mu demee yépp, te tamit dinaa la expliquer waale sunu problème lan moo ko waraloon. Soda tontu ko ne ko man bàyyi naa la ci bàyyi yu njëkk ya, kon yaa ngi ak sama numéro ba léegi. Man de supprimé naa ci sama téléphone sa bos bu yàgg. Dama bëgg nag ni ma la fàttee nii nga fàttee ma ko comme noonu. Mu nekkoon di ko xas, doon ko wax naan ko doo nit ku baax, dem say yi rek bàyyi say xarit. Nan la nit mën a defee noonu? Yaasin nekkoon di jooy doon ko jégalu, wante tamit doon ko wax naan ko jàppale ma. Soo ko defulee rek dinaa faatu ci lu yàggul dara, wala ma mujj ci bërëb bi nga xam ne du man maa fa war a ne. Ni muy nekkee noonu di yeggali di wax, Soda raccroché téléphone bi. Yaasin toogoon ci fauteuil bi sëgg jaaxle woon lool. Wante tamit mu nekkoon di jooy jooy yu métte métti ndaxte xamul woon fu mu jëm instant yooyu. Wante tamit xamul woon lan lay def. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na nga xam ne Lamine yegsi na ci kër gi, mu ñëw ba ci moom wax ko ne ko instant yi nag nga ma war a moytu bu baax a baax, ndaxte waa koñ bi yëpp wax naa leen ne danga dof, te it ñoom ñëpp gëm nañ ma. Léegi nag dangay régler lu ma la def loo nga def ko, lu ma la tere nga bàyyi. Soo ko defulee rek dinaa la rey ci kër gi. Soo fi yuuxoo ba suba kenn du la faale, ndaxte pour ñoom sa xel dem na. Wante Yaasin faalewu ko woon. Ci la ko wanee ginnaaw dem tëdd ji direct ci néegam. Yaasin mi ngi woon jëkkër ji ne ragalu ko, wante waxtu yooyu mi ngi tiitoon lool fu mu toll di ko bàyyi xel. Bañ ci tegaate ay tuuti fan yooyu, Lamine andi woon ca kër ga benn soxna bu ñuy wax Binet. Mu ne woon taq na ko ba pare, te waxtu yooyu mi ngi signé woon monogamie, maanaam benn jabar dong la signé woon. Wante Yaasin terewu ko ko woon, te tamit yëgalu ko woon sax ci yaramam. Mu ubbiloon Binet bunt yëpp, wante xamul woon ni soxna soosu moo gënoon a soxor sax jëkkëram jooju di Lamine. Mooy ki daan wax ak moom téléphone doon ko wax naan ko faatal sa soxna soosu. Wante tamit mooy nit ki ko daan lijjantil poson gu bon googu. Ba Binet yegsee ci kër gi mayul woon Yaasin benn yoon fu mu noppaloo. Mu nekkoon di taqal ay bagage di ko liggéeyloo fu mu toll. Commencement bi Yaasin da doon bañ, wante Lamine la ko daan booleeg mu ko doon dóor dóor yu méttee métti. Parfois benn dëkkandoo fëgg laajte lan moo xew ci kër gi, wante Lamine moo daan génn ne ko du dara, jabaram moo nekkoon di crise instant yooyu. Loolu taxoon ay dëkkandoowam kenn xamul woon lim doon dund ci këram googu. Bési di dem, semaine yi di dem, wante tamit weer yi di dem. Yaasin waxtu yooyu kenn xamul woon li muy nirool. Mi ngi jeexoon tàkk mel ni ku feebar. Mu nekkoon di dund ay coono àdduna yi nga xam ne kenn xamul woon lu mu doonoon. Lamine andi woon na ci kër gi papier de divorce yi ba signé, wante Yaasin dafa lànkoon ne moom du signé. Mu defoon loolu bëggoon koo détruire, wante tamit bëggoon ko indil ay problème mu justice. Lamine ci côté moom comprendrewul woon loolu. Mu foogoon ne jabaram jooju di Yaasin bëgg ko woon a bàyyi. Loolu taxoon mu ko daan yan lu ko neex. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, mu amoon benn suba ay 10 heures yooyu, mu amoon ñaari góor yu duggoon ci biir kër gi jàppoon Yaasin di ko yóbbu. Yaasin nekkoon di yuuxu ci kër gi, dëkkandoo yépp génn. Ñu bàyyi woon ko ñu ko yóbbu, foog ni xel bi dafa dem.
Wante li mu waxoon noonu taxoon na ñi fa nekkoon ñëpp nekkoon di xel ñaar. Mu waxoon leen ne leen dofuma, dara jotuma. Sama jëkkër li mu def nii yëpp ay affaire tappale dong la. Daf ko def pour nekk ak soxna si nga xam ne valable si ay kayit. Mu nekk di forcer ba koo def jabaram. Yàgg na ma topp naan ma bu ma waxateeg yéen, te tamit soo leen ma nuyoo bu ma leen fay. Loolu noonu yëpp mu def ko pour jaxaseeg ma ak yéen, wante tamit pour ngeen jéppi ma, bañ ma. Wax na ma tamit ne wax na leen ma posone raxam, wante lim leen wax loolu noonu yëpp dara nekku ci dëgg. Poson googu man la ko defaroon pour faat ma, pour mën a indi gelam bi ci kër gi sëy ak moom. Wante raxam bi nga xam ne ay doomu baay lañ moo ko naan. Mu ni leen kii ngeen jël foog ni nit ku baax la, xaajul bay doon lim leen won. Ndaxte man kuy jaxase ak jabaram ak ay dëkkandoom, pour man kooku du nit ku baax. Lii nii yëpp daf ko calculer woon bu yàgg moom ak gelam gi nekk ci kër gi. Soo leen ma weddee, laaj leen ko ku jigéen ki nekk ci biir kër gi kan la. Lamine waxtu yooyu mi ngi tiitoon loolu, wante tamit jaxasoo. Moom foogeewul woon ni mbir yi dina demee nii. Mu nekkoon di yuuxu ñi ko doon yóbbu naan leen: "Lan ngeen di xaar? Yóbbu leen kii, ngeen bàyyi ko muy wax affaire dof yi di ma sosal." Wante Yaasin mi ngi doon continuer di wax. Mu doon wax dëkkandoo yi naan leen: "Xawma fan lañ may yóbbu nii, wante xam leen ni su ma génnee àdduna rek moom moo ko waral. Wante yàgg na ma bëgg a faat, Yàlla rek moo ma sutural ba may wax ak yéen nii tey." Bañ ko dugalee ci oto bi ba yóbbu ko, coow li bari woon lool ci mbedd mi. Yaasin li mu bëggoon noonu am na ko, muy dëkkandoo yi ñu déglu version am. Mu amoon ñu gëmoon Lamine doon wax naan ndaw si dof na, wante ñu bari ci ñoom Yaasin lañ gëmoon. Ñu doon posé wu question naan ku dof lan lay mën a waxee lii nii yëpp, doon wax naan mbir mi am na lu ci ñuul. Ba nga xamee ni yóbbu nañ Yaasin hôpital Fann ci dof yi fu ñuy ne, Lamine ak ñaareelam boobu di Binet tàmbalee woon di dund seen dund. Yaasin ci côté mi ngi woon hôpital Fann, ñu tëjoon ko. Waxtu yooyu mu amoon lu ko metti lool. Mu nekkoon di jooy suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ba nga xamee ne ay 10 fan yooyu jàll na, Sooda di xaritu Yaasin bi ñëwoon ci këram di ko seetsi, wante mi ngi fa fekkoon ñaareelu jabaru Lamine bi. Bam ko ko laajee, Binet daf ko wax ne ko ndaw soosu dof na bañ yóbbu ko hôpital Fann. Sooda laaj ko na xam moom mooy kan ak lan lay def ci kër gi. Binet tontu ko ne ko moom mooy ñaareelu jabaru Lamine. Bañ ci tegaatee ay 30 simili yooyu nga xam ni Sooda mi ngi woon ci otoom, mu toogoon benn place, jaaxle woon lool, doon wax ci xelam naan: "Mais Yaasin monogamie la signé woon, kon lan moo tax Lamine di tax deuxième femme?" Ci la taalee otoom jëmale direct hôpital Fann, wante ci yoon wi yëpp mi ngi jaaxle woon lool. Ba nga xamee ne yegsi na ci hôpital boobu ba gaare otoom, mu nekkoon di ko wër ci lu toll ci 2 waxtu di ko laajte, sonnoon lool. Sooda ba mu gisee xaritam boobu yaramam di daw, wante tamit ay rongañam tàmbale woon di tuuru, bari woon lool. Mu lëngoon ko, seere woon ko bu baax, ñoom ñaar ñëpp nekkoon di jooy. Ci lañ toogee tàmbale woon di waxtaan. Yaasin nettali ko li mu dund ci lu metti lépp. Lim ko nekkoon di ko nettali yépp, Sooda mi ngi toogoon di jooy. Moom mi ngi mere woon Yaasin te xamul woon ni mu demee. Loolu taxoon mu meroon lool. Wante tamit mu jëloon kaa boobu ne moom moo koy traiteel boppam. Ci la waxee Yaasin ne ko moom promouvoir nañ ko. Léegi jóge na ci commandante nekk commissaire. Yaasin ba mu déggee loolu mu kontaanoon lool ci moom. Doon ko wax naan ko am nga li nga yàggoon a reewe. Ba ñu kafee fooree ba waxtaan ba pare, Sooda wax ko ne ko léegi dama bëgg a jublu ci sama liggéey. Dama bëgg nga wax ma yan preuve nga am ci sa jëkkër jooju. Yaasin ne ko preuve yooyu maa ngi ko denc ci sama benn carte mémoire. Mi ngi ci kër ga ma denc ci sama armoire. Sooda ne ko kon jógal, toogaay amatul. Yaasin tontu ko ne ko man kay li ma jaaxal, nan ngay def ba génnee ma fii? Sooda ne ko yow topp ma rek, man sama liggéey dong lay def. Ba mu demee ba gisanteeg directeur bi yàggul woon foofu, ndaxte daf leen joxoon kartam, expliqué leen ni mu demee. Ba pare ne leen dafa soxla ndaw si ci benn enquête. Mu signé woon ay kayit. Ba pare ñu joxoon ko ay garab pour Yaasin di ko naan. Wante ba ñu duggee ci oto bi ba génn hôpital bi lañ sànni garab yooyu noonu yëpp, ndaxte Sooda xamoon na ni xaritam boobu doful woon. Loolu noonu yëpp ay manipulation la woon. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 waxtu yooyu, oto bi yeggaat ci kër Lamine. Boobu Lamine demoon na liggéey ba léegi wàccagul, wante ñaareel bi mi ngi woon foofu. Ba mu gisee Yaasin dugg si ci biir kër gi, mu tiitoon lool, foogoon ni ci moom lay ñëw. Ci la demee tëju ji ci saal bi di woo jëkkëram. Yaasin dugg ci biir néeg bi, ubbi armoire bi. Ñu seetoon ba gis carte mémoire bi, génn duggal seen oto dem seen yoon. Carte mémoire boobu noonu amoon lépp. Mu amoon ay audio wu Lamine ba mu doon wax ak deuxième femme am boobu téléphone. Amoon enregistrement wu vidéo ba mu doon posone jus bi. Wante tamit amoon ay preuve yu bare bari yi nga xam ne mën na koo tëjlu ba damm caabi ji. Ba ñu xëyee ci suba si, police yi feesoon dellu ci kër Lamine. Ñu ngi leen fekkoon ñu doon ndékki.
Ñu jàppoon leen ñoom ñaar ñëpp. Dëkkandoo yëpp taxawoon ci mbedd mi tee seen gémmiñ, jeexle woon lool. Mu am ñu nekkoon di wax naan Lamine daf leen a bettoon, ñi ci des naan mbir yi bettu leen. Incident boobu si woon lool ci dëkk bi. Lamine ay waajuram yi nekkoon bitim réew, ba ñu gisee information boobu, ñu mere woon ko lool, nangoon béppum entreprise bi mu doon gérer, surtout ba ñu déggee ñu ne Jatu génnoon na àdduna te seen doom jooju moo ko empoisonné woon. Bañ ci tegaate ay 4 weer yooyu, boobu Yacine otoon na beneen appartement, wante tamit tàmbale woon di liggéey, nekk professeur. Jeex gi mu jeexoon dañoon, mu tàmbale woon di jël forme, mu doon gisanteeg lu bari xaritam boobu di Soda. Moom Yacine, ay waajuru Lamine joxoon nañ ko xaalis ba sonn, mu bañ. Mu waxoon ne dafa bëggoon a demal boppam. Lamine ci côtéem, waxtu yooyu mi ngi woon prison. Mu jeexoon tàkk ndaxte tàmbul woon climat boobu, tàngoor gi fa nekkoon ak yooyu bari yi. Waxtu yooyu mi ngi ñuuloon kuku, kanam gi changé, dëkkoon ci di rëccu, di wax naan su ma yëgoon. Moom waxtu yooyu baayam defoon na lu nekk pour mu génn, wante li mu defoon noonu dafa garaawoon ba sax am ku ci faatu. Loolu taxoon kenn mënul woon ci ay mbiram dara. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Dama bëgg ngeen wax ma ci commentaire yi yan genre histoire ngeen bëgg ma defar ko ci semaine bii nii. Dinaa def lépp lu ma mën ba chaque jour dinaa dugal benn vidéo. Di leen wax tamit ngeen aimé, commenter su dee vidéo bi neex na leen. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.